Ma ni gis nga Cheikh buy organiser, moo xam ne muy organiser. Gis nga ñun ci ndigalam rek la ñu nekk. Fu mu ni ñu dem leen, fa la ñu jëm. Moo tax dimanche le 17 juillet maa nga jëm Ngingi, Ngingi la. Dimanche le 17 juillet maa ngay zikkari sa Ngingi. Waaw. Dimanche le 17 juillet maa ngay leerali Ngingi. Xam naa Ngingi fii am na ñu bare xamuñu ko, ndax Cheikh Basir mi daal dama tooñ ni ma mun doom, xam naa ni yaa ñu fa yóbbu. 5 kilomètres de Pal la. Boo demee ba Pal rek 5 kilomètres mooy dëkku Seydi Mouhamad Seck mii. Wallaay ndeysaan, mooy seen dëkk, di dëkk boo xam ni macha Allah, fa la ñu jëm le 17. Waaw, su ko defee rek ñëpp waajal la ñoo tuddee auto tout terrain yi, ndax boo demee ba Paal rek foofu 5 kilomètres la, auto tout terrain yi fa gën, ñu fekk ñu fa dimanche le 17. Waaw, ku yéex tuuti ma jiitu la fa. Ñi mën a décrypter wax ñëpp xam nañu li may wax lan la. Waaw, man de fu ma woo nit maa la fay jiitu, ndax duma làqu mukk ci gannaaw mbaar naan dem leen, maay dem ñu topp ma. Man duma toog mukk ci ker gu sedd ni ay ca jug leen dem yéen. Waaw, déedéet, maay jiitu ca naaj bu tàng ba. Bu dee mission buy poussière, maay jiitu ca poussière ba. Bu dee fu mbooya, maay jiitu ca mbooya ba. Bu dee lu ñu ni warul mën a nekk dañ koy tere, maay dajeeg ña koy tere, zikkar ba asamaan si. Ku ma xam rek na jàpp la. Le 17 juillet Ngingi la. Ku yéex tuuti ma jiitu la. Waaw, su ko defee ñu waajal ko. Waaw, su ko defee ñu waajal ko. Waaw, comme conférence Fass ci dimanche la daan doon, moo tax ñu tànn dimanche boobu rek ni nañu dem Ngingi. Waaw, fekk jouru tabaski bi dellu si. Waaw, su ko defee lañ fay wuti ñun xam nañ fa, lañ fay doxi ñun xam nañ fa, lañu fa Cheikh Tijani joxe ñit ñun xam nañ fa. Kon fa la ñu jëm. Waaw, man de fa laa jëm, man mii fa laa jëm. Na ko ñëpp dégg, fa laa jëm. Waaw, su ko defee nag bu ñu fa demee rek, tabaarakallaahu, wallaay ndeysaan, leer gi jolli ci àll boobu yépp, wër àll bi. Waaw, allahu nurullaahi bi riir. Waaw, waaw, ndax loolu lañ fay wuti. Mission la ñu amee, amee wu ñu tëdd di nelaw, mission la ñu amee, mission universelle la ñu amee. Waaw, Cheikh fu mu ñu joxañ rek xam na lu tax mu joxañ ñu. Waaw, su ko defee nag fu mu ñu joxañ rek foofu la ñu jëm. Waaw, su boobaa naka ñëpp préparé. Waaw, wax naa ko xalifa Umaru mi jour ba ma ko koy njëkk a wax, ma ni ko dama bëgg ñu dox mission, te ma ni ko dëkk boobu laa gis ni mission la. Waaw, fa ñuy jaar laa gis ni ci mission la ñuy jaar. Waaw, ma ni ko dama bëgg nu relever le défi, ma ni ko dëkk boobu laa gis ni am na défi bu nu war a relever. Waaw, mu ni ma daan ko relever, ma ni ko ah, xaw ma da ngeen ko relever wala, waaye man dinaa ko relever. Waaw, man mii naa ko relever de. Waaw, kooku moom ñi ma xam ñëpp xam nañu ko. Waaw, ku ci tëdd kay noppalul nelaw ba sa xel daal. Le 17 maa nga Ngingi. Maa nga ca àll boobu di zikr. Waaw, di ngeen fa dem, di ngeen gis dëkk ba, di ngeen gis dëkk bi ndeysaan, dëkk ñoom Seydi Mouhamadou Seck la. Dëkk bu neex la ndeysaan, dëkk bu neex la. Suñu demee rek yokk neexit ba fa nekk yëpp, wallaay ndeysaan. Waaw, taataan ci yiw yaag yëpp rek ndeysaan. Waaw, boole ko suñu mbokk yi nga xam ne ñoo yore fédération boobu jóge Faas ba Xabbaan ba Ngingi ba Makka Yàddeen ba Ndawas ba fépp. Waaw, wallaay ndeysaan. Waaw, xam naa ñu bari fii nag ñoom xamuñu dëkk yooyu. Dëkk yu am solo la, ma wax leen ko. Dëkk yi la yoo xam ba ma fay dem ay 2007 la, Cheikh Ibrahima mi laa daan àndal ak Cheikh Jibril ndeysaan. Waaw.
Su ko defee rek, Allahu nurullahi bi moom foog mu riir fa. Waaw, dëkk yu am solo la, te suñu mag ña fa nekk it jàmbaar lañu, Yàlla xam na ko. Waaw, suñu xale yi ñu fa am it jàmbaar lañu. Waaw, kon nag laaj na ñu dem jàppale ji leen. Waaw, dinañ fa dem, dinañ leen jàppale. Waaw, su ko defee rek, tabaarakallaahu, ñu waajal ko Yàlla.